لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Son Excellence, kalima baa ngi nii ci sa loxo. Da nga taalibe yaa ngoog, yow lañ wax ne nga tontul ñu délégation bi ak parrain bi. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi al athar wa sahabatihi al ghurr al mayamin. Samahat al xalifa Cheikh Mouhamad al Bachir Ibnu Cheikh Al Hadj Mouhamad Zeynab, ñu ngi lay ndokkeel ci bés bi, di ndokkeel ñi ci sa suuf yëpp, ci say rak, di ndokkeel itam waa kër Hadj Mouhamad Niass al Khalifa suñ baay, te Cheikh Al Ahmed jiite leen ak ñëpp ñim àndal. Waaye ñi ngi ndokkeel itam waa kër Yoro gi, parce que jotaay tey bi dafay tarjama jotaay bu amoon démb. Waa kër Yoro ay taalibe Xaaj Abdoulaye Niass la ñoon. Bi maam Alaaji Abdoulaye tukkee dem Faas ba dellu si, dajale njabootam gi yépp, ne leen mi ngi sant Yàlla ndax doon na ñaan faydu ci tukkeem bi te may nañ ko ko. Mais nag waxutoon fan lay génnee. Ñi dem ba 1929 30, lam doon ñaan feeñ ci loxo doomam Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Kilifa yi nekkoon fii ci kër Yoro toppoon Alaaji Abdoulaye, boobu lañ dem yokki lu baax, jaayante ak Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, nekk ay taalibeem. Loolu moo indi Haj Mouhamad Zeynab mu sax fii ci kër Yoro ci ndigali Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, mi nga xam ne ci ay at Haj Mouhamad Zeynab moo ko ëppee ay at. Kon dañuy ndokkeel waa kër Yoro ndax jotaay tey bi jotaay démb boobu la, comme ni ko borom dëkk waxee ne liñ fekk seeni maam moom lañ bugg seeni doom nekk ci, moom lañ bugg seeni sët nekk ci, te bu sant bu soobee Yàlla loolu mooy am. Suma maam Birane Diaw nettali na ma fii ci kër Yoro ne ñoom maam Mamad Diaw buñ daan yóbbul Alaaji Abdoulaye Niass addiya, boobu bàyyi nekku gut ku mag, dañoo ñaanoon maam Alaaji ne ko dañoo bëgg nga may ñi ndigal bu ñuy del seeti ñu indil Ibrahima mi addiyam. Boobu oggu nete yooyu mu ne moom lañ daan indil bàyyi gannaaw buñ joxee maam Alaaji addiya ji ñu ko war a jox. Kon buñ doxee ba jamono dox, njabooti Alaaji Modou Zeynabou fii pare ne seen baay Xaaj Muhammad ridwanullahi alayhim ajmain ci jotaay boo xam ne jotaay teraanga la, jotaay jaayante ci Yàlla la. Su booboo ñun itam dañuy ndokkeel ñaari famille yëpp, ndokkeel famille Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynab ñi nga xam ne ñoo toog di réunion di xalaat kan lañu war a parrainer suñ bés bii. Comme munuñ koo jox Alaaji Abdoulaye parce que moom meññi ñëpp, ñi jël initiative ne nañ commencé di parrainer doomi Alaaji Abdoulaye, jëlee ko ci ki nga xam ne mooy seen mag, bu déwénee ñi tànn ki topp ci moom et cetera.
Ba doomi Maam Alaaji Abdoulaye jeex. Kon ñoom dañ leen di gërëm ci xalaat boobu, ndokkeel leen ci. Également di gërëm Cheikh Ahmad Tidiane Niass Ibnu Hadj Mouhamad al Khalifa bi nga xam mooy xalifa ci Léona Niassène. Moom itam ci biñ ko proposé parrainage bi, mu nangu ko, wax ci wax yu rëy yi ñu wax léegi ne moo ko waxoon ne mayut kenn ngant mu am retard. Waaye Yàlla def li koy neex, mu ebal ñi nga xam ne itam fees nañ barab bi nga xam bu ñëwoon ci lay toog. Li am solo ci jotaay yii nag, parce que jotaay yii ay genre séminaire la islamique nga xam ne famille yëpp war nañ di ko répéter ci jamono ji, parce que jamono ji dañoo nekk ci crise boo xam ne ñun ñi ci biir réew mi sax xaj na xamuñ ci dara. Jamono ji ki xamul dara, ñi xam dara sax dañ koy ñee, parce que dana mën a lekk ceebam, bu dee Cissé la sant, lekk cereem, dem football yi wala dem doxi te xelam mi tranquille. Waaye ki xaw a xam dara daanaka ci tiitaange lay nekk par minute, parce que li ñu wër ci ay danger te mel ni nit ñi xamuñ ci dara. Loolu jar na nit ñi di ci xalaat, jar nañu ci ñaan Yàlla. Am na ñoo xam ne moment bii ñu toll ay réew lañ, parce que danañ ko wax ndax
Voilà, mu ngi noonu. Kon mbokk yi, ala kulli xaal, dañuy noddu gaye noonu rek, incha Allah, ñu may bu noddu gi daanu rek, Cheikh Mahamadou Khoureychi, Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass dana continuer kaddu bi nga xamante ni moom la doon jibal ci kanam tuuti rek, incha Allah. Ñu may ko rek noddu bi daanu, incha Allah, ñu daal di continuer ak yéen ci waxtaan boobu nga xam ne Cheikh Mahamadou Khoureychi, Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass commencé woon na ko, incha Allah.
Parce que réew yi àddina bi, Yàlla ci boppam moo ko séddale. Sidera, sëñ Sidera mi témoin la. Cheikh Zayed nekkoon buur fële ci Imarat, dafa bëggoon a jox Serigne Mamoun passeport bu Imarat pour faciliter ko yim bugg mu koy dox diggante Baye ak moom. Mamoun bi mu ñëwee wax ko Baye, Baye na ko mbaa jëlagoo ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bu ko jël. Passeport yi ci àddina bi yëpp Yàllaa ko séddale, te bi mu koy séddale bii la ñu jox. Réew yi ci àddina bi yëpp itam Yàllaa ko séddale, te Sénégal gii la ñu jox. Kon ñun Sénégal moo ñu gënal fu dul Sénégal. Bu fekkee am na ñu jóg pour yàq Sénégal, danañ ci wax, danañ ci dox, danañ ci def luñ ci mën. Ku ñu mën a dégg baax na, ku ñu mënta dégg itam buñ jooytoo Yàlla, xaj na Yàlla dana aar réew mi. Danaa joxe ay piste rek. Sénégal 17 millions habitants la. Am nañ ci doomi cadre yu doy, ñu ngi ci àddina bi, ci fonctionnaire international yi fu nekk. Donn nañ ci France institution yu dëgër yoo xam ne réew néew na ci pays yu am ci Afrique. Am na ay nit ci àddina bi, surtout suñ mbokki arab yi, mënuñoo supporter Sénégal boole loolu, parce que 17 millions réew mi réyagut ba mën a sonal administration bi ci population. Buñ ci tegee am pétrole, am administration bu baax ak position géographique boo xam ne kenn gën lewuñu ko ci àddina bi, dañuy sentir ne ñoom seen économie yi sont menacées.
Danaa ci citer ñaari exemple. Pétrole bi bu génnee, Sénégal am ëpp nekk fu àddina bi yëpp di dem sur le plan conférence internationale, parce que Dubaï xaalis nekku fa, pétrole nekku fa. Dubaï ci économie lay dox ak hôtel yu bëri yu am ay infrastructure, am ñuy ñëw di fa def ay conférence internationale. Bon, bu fekkee pétrole bi génn na, gouvernement Sénégal def lu mel noonu Dakar, ban Malien mooy jëlati avion di dem Dubaï te mën a fay 300 000 ñëw Dakar, def achat yi ngay def yëpp Dakar, delluwaat Bamako? Ban Gambien mooy demati Dubaï di jënd billet 1 million, logé ci hôtel, di fóot di fay, di lekk di fay, di dugg ci toilette di saw sax di fay? Te yooyu mën naa ñàkk fii, parce que mën ngaa ñëw fii dal sa kër mbokk wala sa kër xarit wala sa kër keneen. Kon ñooñu buñ foog ne danañ xeeb li xéewal bi Yàlla di ñu indil. Centre conférence internationale yi am ci àddina bi, buñ ko defee fii ci Dakar, multiplier lu mel ni centre Abdou Diouf bi, européens yi ñëw def si Dakar conférence, moo gën a yomb ci ñoom dem Moyen-Orient. Moyen-Orient dafay sentir ne Dakar a ngi menacé seen dund bi ñu doon dund. Lii moo tax am na arab yoo xam ne état bi xam na ko, du dof. Am na arab yoo xam fi mu nekk nii ñi ngi dox ci déstabiliser Sénégal balaa pétrole bi di génn. Yëngatu yi yëpp loolu rek la. Ah, bu fekkee gëm nañ suñu réew nag, te arab yi ak seen weexaay bi yëpp taxut ñi féetale leen kaw ci suñ bopp, ndax Cheikh Ahmad Bamba ne woon na, mu ko waxatee sax, fa laysa yuksabu sawaadul jismi balazatul fata wa sua fahmi. Der bu ñuul signifié wut nga nekk con, nga nekk dof walla ñàkk xel. Arab yi lu ñu leen mën a fonk fonk, bu ñu gënal suñ bopp, buñ toog di leen seetaan ñi yàq suñu réew mi wala ñi bugg koo yàq, ñi toog di leen xool mel ni ñun dañoo tënk suñ xel yi ba mënuñoo gis. Li ñuy wax lii rek lañ ci jublu. Li ci des nag, état moo xam nu mu koy sàmmee, parce que moom moo am responsabilité régalienne pour sécuriser Sénégal, sécuriser Sénégalais yi. Mais li ma bëgg nit ñi xam mooy am na ñuy dox tey ci ñaari pays wala ñetti pays ci arab pour déstabiliser Sénégal. Ku ko xam nag baax na, dégg ko bañ ci dugal sa loxo. Ku ko xamut itam baax na. Yàlla tere bu ñu ci Yàlla nattoo, ñun kenn du daw dem fen, parce que plan B amu fi. Nañ xam loolu, nañ moytu yu bari, surtout këri diine yi. Nañ xam ne këri diine boo gis tey cible la pour ñooñu, parce que ñoom liñ gëm mooy pour ñu mën a atteindre liñ bugg ci Sénégal, il faut que ñu éliminer diine yi, diine ji nga xam ne mooy dëgëral fii ci Sénégal. Dafa am waaju mos a attaqué Cheikh Ibrahim Niass, attaqué Cheikh Omar al Fouti, attaqué Cheikh Ahmad Tidiane. Ñi dajee di waxtaan, ma ne ko: yow xam nga ne dañ la chargé mission pour détruire soufisme ci Afrique de l'Ouest, parce que boo mënoon a attaqué Cheikh Tidiane, màbb ko mu daanu, nga attaqué Cheikh Omar Fouti yu, màbb ko mu daanu, nga attaqué Cheikh Ibrahim Niass, màbb ko mu daanu. Ma ne ko sufiyanke jeex na ci Afrique, parce que looloo tax yaa ngi dëkk ci kër suufi, yaa ngi dëkk foo xam ne ay sufiyanke lañ, nga leen di xool guddi ak bëccëg te attaqué wala, parce que cible bi ñett ñii la. Nañ waxante dëgg rek, xaj na du ñëpp a mën a dofandoor, waa am na ñu xam li ngeen di dox lan la. Loolu itam moo tourné at nii. Terroriste yi nee na ñaari zone duñ ko bàyyi mu stable, muy Cap Skirring gii ci Ziguinchor ak Sharm Cheikh gële ci Égypte. Boo seetloo toujours yëngatu yi xaw a am ci ñaari boor yooyu ñoo niroo, parce que ñooy ñaari position touristique yi gën a riche ci àddina bi, ñaar yooyu la, muy Sharm Cheikh ci Égypte ak Cap Skirring bii nii.
Waaye yii nag bu fekkee ne dafay am, bàyyi mu ne radiyallahu anhu, du lu tumuranke sa noon bi bañ la, waaye li tumuranke mooy nga bañ sa bopp. Kon ñu ngi oo Sénégalais yi ñu bañ a bañ seen bopp, bañ a sànq seen réew, bañ koo foye, parce que buñ ko jaayee, yow mii di ko jaay bokk ci njaay mi doo ci mos, loolu c'est sûr. Doo yëg sax fi ñuy fayante yow da ngay taxaw di coow rek. Kon Cheikh Ahmed, ñu ngi leen di ndokkeel ci discours bi ngeen def ci kër Alaaji Abdoulaye. Xaaji Ousseynou Niass doon na dox ci lu mel nii bu yàgg. Man mos naa ko wax benn xalaat, ma ne ko lii buñ buggee régler problème yi kër Alaaji Abdoulaye gi, dafay laaj courage, dafay laaj gis-gis, dafay laaj xam-xam, du ay sentiment rek toog daje fii naan ataaya, lekk fataaya, waxtaan, tasaaroo, du loolu. Nañ créer commission mu wër fi taalibe kër Baay xalifa yi nekk ak fi taalibe Baay yi nekk, ñi wax ak ñoom, wan leen ne leen la ñuy tàggale woon tàggaleetuut ñu. Su booboo wax ci boole ñaari famille dana yomb, mais bu ngeen toogee fi yéen seen kër yi climatisé yi di waxtaan, te nit ñi ci àll ba ñu ngi tojante ay bopp yi, dara du sotti. Kon ñi ngi ñaanaale ci jotaay bi, bu fekkee ne nit ñi mën nañ dox ci loolu, dana laaj xam-xam, dana laaj courage, dana laaj fit, parce que am na yu bari pour nit bàyyi ko dafa am lu muy laaj, dafa am prix bu muy laaj. Faydu bi am na 94 ans ren, 94 at, 100 at yu manqué 6. Loolu arrêté ti ko mënta nekk. Ka ci Japon xamut Sénégal, xamut Kaolack, xamut Medina, mi ngi xam Yàlla ji nit di xam fii ci kër Yoro. Loolu Yàlla rek ko mën. Ka ci Amérique mu ngi xam lii ki nekk Australie di am. Loolu yëpp may ak maam Alaaji la, mais buñ buggee dajale at may boobu, nañ toog ñi waxtaan ci xam-xam ak ci fit, comme lii nga xam ne base la. Waa kër Alaaji moo Zeynabu yi waxtaan nañ ci xam-xam ba jël parrainage bi jox ko seen baay Xaaj Mouhamad. Yéen ngeen accepté ko, def délégation ñëw fii. Waxtaan woowu nañ ko continuer, te base bi nekk xam-xam, bañ a nekk sentiment. Ñi ngi ñaan Yàlla mu may ñi ñu fekkee ay déwén fii. Mbooleem suñ xalifa yi, yal na leen Yàlla may wér. Ñi tukki dem ci biti di gëstu ji seen yaram, yal na leen Yàlla rocci liñ amee yépp seen yaram, delloo leen seen sago, delloo si leen fii ci jàmm. Ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi ñaan kenn ku nekk dellu sa kër ci jàmm ak salaam. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.